Ci diwaan bu Touba, maire bu commune bu Touba génne lu toll ci 200 million ngir jàppale askan wi ci jamonoy mbas mi di coronavirus. Niki tey jile samedi 18 ci weeru avril wi, yooyu lee dund ñu jébbal ko ñi nga xam ne ñoo di chef de village yi ak ñi nga xam ne ñoo di chef de quartier yi. Tey jile ku ci nekk ci ñoo ñilee jot yooyu leen ndimbal ngir séddale ko askan wi. Loolu lee tax nag maire bu Touba Abdou Lahad Ka yëkkatee kàddu ci yooyu leen ndimbal.
Defe naa wax naa ci lu bari. Génne nañ xaalis bi, jënd nañ ma ceeb bi, daare bi muy ceeb bi ak diw gi ak suukar si, andi nañ ko, mi ngi nii. Danañ def 97 lieux de distribution. Commission bi démarré nañ tey jii. Tey oto yaa ngi nii taxaw. Tey jii 30 dëkk danañ leen jox, danañ dem bu subaa dimanche 30 dëkk danañ ko yóbbu, bu altine 37 dëkk yi dana dem. Altine di site de distribution yëpp dana fa ceeb bi dana fa fanaani. Ku àgg nag mën ngaa tàmbali. Wax nañ leen du dugg ci magasin, du dugg ci kër. Dañuy dem woo commission bi, ñu def liggéey bi, liggéey ko mu jeex, ñu bind ni mu demee, indi ko ci commune bi, ci service bi nga xam ne mooy service comptable matière, jox ko ko. Bu ñu noppee mën a def suñu rapport final, xamal askan wi ne nii la, nii la ñëwee, nii lañ ko joxee.
Loolu yi tax askan wi jamono ji saa yun xëyee ku ci nekk xëy si fii ci commune bu Touba ngir mën a am ci yooyu leen ndimbal. Lu jëm ci wàllu matukaay ngir rek mën a fegu ci jàngoro ji, nemmeekuun ko benn yoon ci fii ci commune bu Touba. Loolu yi nag ñuy ragal ne lu jëm ci rassemblement ñeel askan wi fii ci commune bi mën naa lawal doomu jàngoro bi di coronavirus fii ci diwaan bu Touba.